Sëñ Xaadim, Yàlla nañ fi yàgg te wér. Ñaareelu kàddu bi mooy seen liggéey bii, Yàlla gërëm na ko. Yéen xale yii, maa ngi leen di ñaan Yàlla bu baax. Te Cheikh Ahmad, liggéey bii nañ ko lëkkale. Nga commune Ndiaganiao, commune Sandiara, commune Fissel, commune Thiadiaye, commune Sessène bu Nguéniène, fexe leen yéen shabab yi, nga baal ma, commencé ci yow dem suuf, ngeen dajale liggéey bii, liggéey yi nosewu. Liggéey am na fi mais daa tasaaroo. Na liggéey yi nosewu, parce que lii buñ ko defandoo woon, waxandoo ko, alhamdulilah rabbil alamin, jekk na lool, waaye mën naa gën a jekk, te lii am na solo. Yàlla bu mu neen, te wallahi du neen. Inna Allaha la yudiyu ajra man ahsana amala. Te nag Cheikh Khadim, réew mii nga ñëw, wax nga fi tey loo xam ne man day su fekkoon ne texte bi ci dafa nas la, nas la lu ñu bind, soxla naa ko pour ma wax ko ci séeréer, parce que ñun dañoo am benn problème boo xamante ni Alxuraan rek ko mën a régler, te moo ko régler sax. Mooy ñun pour ñu nekk ay jullit, suñu aada yi ak leneen ak leneen moo ñu sonal. Xoolal lim fi wax tey, man yàgg naa koy wax, Alxuraan rek moo mën a régler problème yi. Inna haza alquran yahdi lillati hiya aqwam. A soɓango faax o moƴo faax, a soɓango faax a ɗaro faax. Alxuraan rek waagun, xa lakas a waagun ne. A soɓango faax o moƴo faax, te soɓong faaxiro te faax noon. Jetaay bii tey Alxuraan a tax mu mel nii. Bu du doon Alxuraan, musuñoo am jeetaay bu mucc ci jàmm ak salaam. Jeetaay bu ñu am booba Alxuraan ñëwul ci ñun, balaa muy jeex poussière jóg. Même bu dee xew la, ceeb yi buñ ko yekkee kenn du ko mën a lekk, ndax danañ xeexoo, xuloo, xasante, ndax kenn du ànd ak sagoom. Rawabit yi ñu boole duñ ko respecté, dara attewuñu, ku nekk da ngay attewoo ci la gëm. Ñu in waa jegem, billahi lazi la ilaha illa, fat i adoon keke fastabiqul xayrat ba kene a gar ngel in mukk a waagta ngel in. I njofluxo no Alxuraan, ɓeko te xa ɓiy in, ɓeko te a qoox in no njang no and no to njeem no njefeero te waag mucla in. Alxuraan rek moo nu mucal. Leneen lépp yàgg na fi. Ndut ne muclee in, ɓok ne muclee in, a mboyale muclee in, ngulook ne muclee in. We ngarna me njangaayo xalal in a naxa in, layiro in pod neeke. We ngooxana xa qol, layiro in pod neeke. We ci'aayo rew, layiro in pod neeke. We taxna i kurkurna mu refna i ndetaayo ma soɓkaayo den, layiro in pod neeke. No heure leŋ rek te laya in ke na xembanka in adna fa la. Jazakallahu xayran. Yal na la Yàlla fay la te fay leen yéen ñi organisé. Sant naa leen bu baax a baax en tant que mag ci biir mbir. Billahi sama xol sedd na te bokk naa ci ne lii ma gis nii, wallahi danaa wax li mag ñi doon wax. Su ma deewoon tey it danaa tali, ndax xam naa ne sama ginnaaw am na ñu fa nekk. Kon bu leen tiit. Li ma gën a neex mu wax ko ci wax ji mooy ñuy tiitalaani ni ci ino meeke pano yoq in, pano yaq in, njambiro yaq in, mbufir xa cafo yaq in. O fi'anga keeke xana ande refumo kiin maad ke mbaam to ande ndax xana maadin. Gis naa fi ku ñu wax ne kii lii ko dal nii balaa 3 weer de nangam nangam du fi jóge. Ka ko waxoon amul semaine mu nekk ci biir suuf si. Nañu wóolu Yàlla, nañ ko yaakaar, fat i ngoylu xono ten. Te Sëñ Daam, maa ngi koy wax toujours, gis nga baatu tawakul, ñun séeréer ñun rek ñoo ko firi. Tawakul du wéeru ci ñun, ñun du ñu wax wéeru. Ke i leya kene leya a ngoylax, a ngooɗax, ngooɗax o i leyano fi neke bata saɗik koŋ de a ngoylax bokkul sax a ŋeeɗu. Ŋeeɗu mooy téye ko ba nga xamante ne ñit ñëpp buñ dajoon bugg laa buddi sax kenn du ko bay. Loolu lañ buñ defee loolu ci Yàlla rek mucc. Loolu moo ñu dese ñun séeréer. Sant naa la bu baax Ndiaye, yal na la Yàlla wér, yal na Yàlla guddal sa fan. Te fii incha Allahu mboy mi am na fi de, loo mën a jàpp ak yitte boo mën a am, bés buñ la fi woo rek ñëwal. Billaay bu la Yàlla fayee ñëw bi fii da nga kontaan, ndax xol yëpp sedd nañ, xol yëpp sedd nañ, amul ku fi jëriñoowul tey. Jazakallahu xayr wa barakallahu fii wa nafaak bi incha Allah. Yal na Yàlla barkeel sa njaboot, yal na Yàlla taxaw la, yal na la Yàlla sutura li, yal na fi yegg te wér. Kenn gënu la ko, yow yaa ko moom sax, yal na la ko Yàlla defal. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu jeexale kàddu gi ci loolu rek, yëkkati jotaay bi incha Allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Sëñ Ousmane, yow itam Yàlla na la fi Yàlla yàggal. Defe naa ne teraanga ju gën a rëy nit kuy dugg ci lislaam, nga teral sa mbokkum jullit ne ko kaay nga wuutuma ci moom. Loola defe naa ne man kenn teralewuma lu gën a rëy loolu, ndax ki nga sa baati seede mu wax ko ta gëm ko, li muy tekki mooy léegi dugg na ci biir lislaam.
Buntu bi mooy laa ilaha illallah, ubbil nañ ko ko, dugg na. Su duggee nag, lépp lum def ci lu baax, yow ma nga xam ne yaa ko tegtaloon loola, dañ ci am. Addaalu alal xayri ka faa'ili. Daa am jëf joo xam ne dama ko gis léegi muy lu lislaame. Sëñ bii toogoon, sëñ Imam Sarr, dañ koo jox kàddu, mu daal di wax ak kàddu, mu ne kilifa du doon ñaar. Kon kooku ñu di wut jëme ci boppam, kooku wutul daraja. Ne dama koy jox sëñ Ousmane mii. Suñu baan waxaat geneen kàddu mooy yaay sama mag. Est-ce que yéen gone yéen a ngi dégg loolu? Baraana jàppante bu am boo xam ne bëgg dara wala bëgg daraja képp moo ko jur. Bëgg dara wala bëgg daraja, li nu gën a gàllankoor ci la bokk. Saxaaba yi day, Alxuraan nee na wa yusiruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Loolu bëgg naa ngeen dégg ko lool. Saa buñ ne kii mooy jiite rek, yow li am solo mooy yaa ngi ci biir oto bi, yaa ngi ci biir oto bi, yaa ngi ci biir lislaam. Buñ la joxee poste baax na, buñ la joxul poste yaa ngi ci biir lislaam. Bul xëccoo mukk dara, te boo xëccoo bañ jox la sax, léeg-léeg Yàlla du ko barkeel. Ndaw ñi nañuy xool ci mag ñi. Moom xam naa ko lu yàgg yàgg, xam naa ko lu yàgg, te ci lii rek laa ko xam. Gis nga, ay ndaw dañuy ànd ak xadar, ay ndaw dañoo ànd ak àddina. Bu leen Yàlla dimbalewut, buñ amut ay mag yu ñuy dellu ci ñoom. Ndaw ñu bëree bëree bëri tey ñi ngi góorgóorlu ci lislaam, waaye dañ doon wax ak mag ña leen jiitu woon ci lislaam. Xoolal lim nett li fii, xew fi masaana am, donte dañuy lekk sax faaw nangam am. Loolu moom moo ko fekkee, waaye yaakaar naa amatul fii, wala mi ngi am ba léegi amatul. Demal nga toog ci ronam, nga ne ko: "Waaw, yow de yaa ma jiitu ci lislaam, lan moo daan xew?" Mu ne laa moytul fii, moytul lii, defal lii, defal laa. Léegi daal di mucc. Ay ndaw lañu, lu am solo la ci lislaam. Yàlla nee na innahum fitya amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Li ñuy doon doon ay xale, Yàlla da leen a tàggatal jant bi. Saa bu génnee day teggi seen xuntima, donte ay gone lañ, sàmm seen yaram ya, sàmm seen diina ja. Borom bi lan moo tax mu tudd fitiya yooyu? Ndax al futuwatu day marxala boo xam ne bu ci di tollee jeexital ci keneen mbaa ñu jeexital ñu day yomb lool. Acte bi moo rëy ci man lool. Dafa am benn bis jenn waay wax ne damaa nekk ci aéroport Amérique, ma am saa mbokkum jullit ñuy xëccoo sunu saak bi, bu xëccee ma xëcc, ñoom ñu defee ne ñun dañuy xeex. Ñu ñëw lii lijjanti lii la ñu bu ñu boolee, ma ne ko xeexuñu de, lii lislaam la. Daa bëgg a jël, ma bëgg a jël, kenn bëgg ko bàyyi su morom. Kenn ku ne da ngaa bëgg a jël sa yëfu morom, noppal ko ci coono bi. Loolu buñ ko defee rek danañ mucc. Nañuy xool ci jëf yi nga xam ne ay jëfi lislaam la te aw mag di ko def. Loolu moo ñu taxaw, moo ñu dimbale. Acte bi moo rafet ci man, dafa rafet ci man, moo tax ma ci commentaire noonu. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu.